Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci taaxeerlu bi ngeen ñuy taaxeerlu ci xibaar yu wér ci wóor fii ci Setsima TV. Mbokk internet yi, saa su nekk nee nañ leen seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Mbokk internet yi, xibaar yi dañuy koy doorewaat ak Nabou Leye mi nga xamante ni bii ñu ngi ko téye garde à vue. Mbokk yi, dinañ ci ñëw léegi la waral la ñu téye ki nga xamante ne bii moom moo di Nabou Leye ak décès ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di Fall Ndiaga bu Sen TV, la mu ñu xamal ci cas bi mooy que ne ki nga xamante ni bii moom moo di Nabou Leye, lu tax ñu daal di koy jël si mooy ba mu àndee ki nga xamante ne bii moom moo di Aziz Dabala ca cant yi nga xamante ne bii ki nga xamante ne bii moom moo ko organisé woon muy Ndeye Ndiaye Tyson. Ba mu jógee ci cant yooyee, moom mi nga xamante ne bi moom moo di Nabou Leye moom moo gunge ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala ba ci këram, daal di koy yóbbu. Mbokk internet yi, waaye nag li gën a teey nag xel mooy que ne ki nga xamante ne moom moo di Fall Ndiaga, lu ñu wax nee na ki nga xamante ne bi moom moo di Nabou Leye, guddi googu ñuy rey ki nga xamante ne bi moom moo di Aziz Dabala, ci veille ba moom dafa yendoo wuyu téléphone, te la mu doon wuyoo lépp ca WhatsApp la ko doon wuyoo. Mu mel ni loolu lañ ko soupçonné. Mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, ba ñu ko reyee, loolu moo tax ñu soupçonné ki nga xamante ne bi moom moo di Nabou Leye. Mbokk internet yi, comme waxee nañ leen ko, nee na leen saa su nekk suñu mbégte di suñu bànneex, lu ci enquête bi génnee rek di ngeen ko xam bu baax a baax. Mais en tout cas ñun daal ñu ngi leen di toppal li nga xamante ne bi moom moo di décès Aziz Dabala bi nga xamante ne bi tey moom la àdduna yëpp di lëmbee ci internet bi, waaye tamit nag ci international. Mbokk yi, nee nañ leen lépp lu ci mënti am rek dañ leen ko indil ba mu leer na nañ. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Mbokki internet yi, dinañ leen ñëwal tamit ci ñi nga xamante ne bi ñoom lañ jot a jàpp ci li nga xamante ni moom moo di cas bi. Mbokk yi, en tout cas police mi ngi wëyal li nga xamante ne bi moom moo di liggéeyam ak enquête bi nga xamante ne bi ñu ngi koy def, waaye daal lépp lu ci ruus ci xibaar dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex. Jërë ngeen jëf mbokk.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.